Ñu di ko tudde Sénégal démb.
Torodo, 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 Samba Ngari Jama.
Bu ngeen mën a jee dégg dimanche ji ñu génne, ñoo doon waxtaan ci borom Gaawaan, Alaaji Seex Anta Mbàkke. Waxoon na leen ni jeexul. Histoire am kenn mënu ko
Coro maro seyande aga.
Histoire am kenn mënu koo jeexal, dañ ci doon wane rek suñu yéene, waneet ne ci ñi war a tudd ci réew mi ci la bokk, lépp nag fànn gu ne. Tey nag ñu ngi waxtaan ci Xaadimu Rasuul Cheikh Amadou Bamba. Xaadimu Rasuul nag xam ngeen ni neexul a xam. Defe naa ni bu ko kenn doon xam ba mu jeex, doomam jooju ñuy wax Sëriñ Basiru Mbàkke dana ko xam, ndax Sëriñ Bambay sama baay rek doy na xam-xam te fóore la. Waaye téere ba mu ñuy wax min na ni wax na ni Sëriñ Tuubaa kenn xamu ko. Kon nag ñu itam dañu lott ci xam ko, xanaa rek nu wane suñu yéene, wane it li nu wax fi nu ko jëlee. Ñu nu koy faral di defee nag, ñu gisal bataaxel yi rek ku ñuy wax jàpp ñing di chauffeur nekk Bambey séeréer, bind nañu lettre bu yaatu, danañ ci dellu sax ak ku ñuy wax Malick Pouy, délégué de quartier, moom itam bind nañu lettre. Lettre yooyu nag bu ndee muus ndax dañ ciy soog a jot léegi, bu ñu demee ba xoolaat ko doon ci waxtaanaat. Fi ñu jëlee nag li ñu fas yéene wax ci sëriñ bi. Wax nañu leen ni kenn mënu koo xam ba mu jeex, xanaa rek wane ci sa yéene ak itam li nga xam ne bind ñu ko ci moom, ñu wax ci mbind yooyu ak ñi nga jëfee waxal ci mag te nga jël ci ñoom lu ñu xam, ñu dajale loolu nag fas ci yéene waxtaan. Li ma ci jëkk a xam, suñu Seex Mbàkke sama sang bu baax ba, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, boole woon na maa góor gu ñu Abibu Jang. Ca Daaru Xuddoos ci mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa la bokk, ak góor gu ñuy wax Mor Jëmb Ja ca Tuubaa ba tey, ak góor gu ñuy wax Sëñ Cumbuleen Buso, ak nag sunu xarit yi nga xam ni dañu di boroomi xam-xam, rawatina nag xëy ci Sëñ Tuubaa lool, ku mel ne Cheikh Abdoulaye Dieye di borom xam-xam bu mag te sawar lool ci gëstu histoire àddina yëpp, rawatina nag wetoog Sëñ Bamba, ak Umar Ba mi nekkoon archive te bind ci lu bari, ak góor gi Cheikh Fatako Diop mi nga xam ni moo mujj wax ak Sëñ Bamba. Yooyu leen dajale fas ci yéene wax.
Ko jombu gelo ma roso taseyande waaga.
Ci ñetti yëf rek la ñuy wax, mooy bi muy dem ci géej gi, ak bi mu ca bàyyi ko, ak bi mu nelawee. Ci yooyu mbind yooyu nu wax ak man ñu nu waxal, ci loolu lañu ko jëlee. Kon nag
Torodo, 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 ñange njule.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi muy dem ci géej gi, mi ngi bàyyi ko kër mu ca Mbàkke Baari ca Jolof, dajeek commandant Leclerc ci tundu Jeewal, ñu ànd ñëw Louga.
Jóge fa saxaar jëm Ndar. Ba mu agsee Ndar, mu ngi dal ci kër góor gu ñuy wax Amet Xuy Seen. Bari na daal lu mu doon daloo ganu borom Ndar, koo xam ne borom Ndar la fa indi, ak geneen gan gu bàyyi ko bitim réew, ndax boobu hôtel bariwul, dafa daan def gan gu ñëw mu daloo la.
Madu Xure, Michel Xure, Xuri Joob bay seen
Boo demee mu bind la mu ñàkk ci yow, ñu delloo ko ko. Kon sëñ bi foofu la daloon. Loolu nag mi ngi dajeek 10 fan ci weeru août ci 1895. Toog na fa nag ba ci 5 fan ci septembre ci 1895. 5 fan yooyu nag ci la conseil bu privé daje atte ko, ni dañu koy yóbbu nag ci géej gi.
Coro Maroso, Coro Maroso.
Atte booba kuréel ba ko bokkoon di ko def werante nañu. Ñii ni dañu ko yóbbu Madagascar, ñii dañu ko yóbbu Martinique, ñi ci gën a soxor wax ne dañu ko yóbbu Gabon, ndax bu demee Gabon dootul ñibbisi. Ñooñu nag ñu ëpp mbooloo, ñu jubóog ñoom ci seeni wax ba mu ne dañu ko yóbbu Gabon. Ba loolu amee nag, magi Ndar yi dajaloo ni daal di ku toll Sëñ Bamba, di sunu mbokkum jullit, di sunu mbokkum doomi soxna, bu ñu koy indee fii mu am ak tubaab yi mbir mu toll nii ba ñu àtte ko ba na ko génnee réew mi, te waxuñu ci, bu ëllëgee du rafet. Mag ñi nag dajaloo ci njiitu Aman Njaay Mabéy ak góor gu ñuy wax Yatma Yero Kumba Sow ak ku ñuy wax Aman Njaay Saar ak ku ñuy wax Cheikh Amad Diop, bàyyi Cheikh Saad Bouh Diop. Ñooñu ñoo jiite woon daje ba, waaye mbooloo mu bari lañu. Ñu dem nag ci borom Ndar, ñu ko daal dañu doon ñaan ci njëkk ak njëggal ci sunu mbokkum sëriñ boobu Cheikh Amadou Bamba. Danoo dégg ni atte nañu ko ba ñoo ko yóbbu ci géej gi. Ñu doon ci wax sunu àq, bëggoon daal nga dimbali nu tinnu ci mu bañ a dem. Borom Ndar ni leen, li ngeen wax de nangu naa ko, bañ ma leen ko itam may, waaye da ngeen di dem ci moom wax ko ko, bu nangoo bind wax ni lii ngeen koy ñaanal ànd na ci ak yéen, mu bind ko signé ko, danaa ko wax samay kilifa ñu ma féete kaw, bu ñu ci juboo ñu may ko. Mbooloo mooma Aman Njaay Mabéy jiite woon dal di dellu si ci Sëñ Bamba, ni ko danoo demoon ci borom Ndar di dafa ñaanal njëkk, ndax bañ ñu yóbbu la fi ñu lay jëme. Nee na nag soo bindee wax ni lii nu la ñaanal ànd nga ci, dana defal li nga bëgg. Mu ne leen def ngeen lu rafet, def ngeen lu baax, waaye yéen ni ngeen di fekk ku ñu tooñ, ngeen dem ca ka ko tooñ di ko ci ñaanal njëkk, ndax loolu mas naa am. Te yéen umpale wu leen ne dañu maa tooñ. Ku ñu tooñ nag dañu ko ñaanal njëkk ca ka ko tooñ. Kon nag du ma bind, man daal damay liggéey li sama borom. Ñoom dañoo jàpp ne dañu may sànki, ma Nag damaa jàpp ni damay liggéey sama borom, te li ma bëgg foofa laa koy amee. Ah, su ngeen yeboo dellu li ma njaay maa bi.
Torodo, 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 njange njuule.
Ni ama njaay maa béy, sant naa leen bu baax. Li ngeen def rafet, li ngeen def rafet na, te yëg naa ko. Man nag damay liggéeyal sama borom, te dinaa leen fekkaat fii ci Ndar. Feeg ba may dellu si, doo fi faatu.
Jange njuule so tikki Allah jinga ruttata dereji torodo, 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 Samba Ngari Jama.
Foofa nag ci la xama njaay maa béy asiru ma labraar yaa may seere, damay liggéey sama borom, dinaa dellu si fekkaat la fii ci Ndar ba may ñëw doo fi faatu. Loolu nag ba ñu bàyyi ko ca moom nag di ñibbi seeni kër, ba ñu demee bay xaajale fa mu teen jigéen, am na taalibe bu leen dab, ndax wax naa leen ni sëñ bi ma nga daloon ca kër Amet Xuri Seen ca teen jigéen. Ba ñu bàyyi ko ca moom nag jëm nag biir Ndar fa ñu dëkk, yéeg pom ba di ko xaajale. Am na taalibe bu leen dab, mel na ku leen ayu, ñu taxaw mu nuyoonte ñoom rek, ñu ne sëriñ bi ma yebal. Nee na daal li ngeen def rëy na ci moom te gis na ko. Mi ngi leen di delloo ngërëm te di leen santaat te di leen ñaanal Yàlla. Di leen xamal ni it doomu Ndar fii ba ma saagi taxaw. Fu ñu nekk daañu fa ràññiku. Loolu nag fan yooyu nag la bàyyi ko Ndar ñëw Ndakaaru, dal ci kër góor gu ñuy wax Ibra Binte Géey Mbeng ci Cidéem. Soxnaam si ñuy wax Ana Fay moo ko doon toggal. Boo demee ci Gisawu Sàkkoor da nga ko ci gis. Waaw, moom itam mu ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko doom ju baax. Ci 12 fan nag ci weeru septembre, di bisub ajjuma, dafee benn fan ko rabiu saani, lañu ko fi jëlee. Mu dugg ci bato, fekk fan yi mu fi am yépp dañ doon nekk gaal gu ko yóbbu, gaal ga ak seegul woon. Ba gaal ga ak see nag, ci lañu ko dugal, jëme ko nag Gabon ga ñu ko jëme. Gaal ga mi ngi tudd Ville de Pernambouc. Gaal ga mi ngi tudd Ville de Pernambouc, ci lañu ko dugal. Gannaaw ba ma leen waxee ne ma nga jóge Mbàkke Baari, jaar Jeewal, jaar Louga, dem Ndar. Kon nag léegi Ndar la jóge ñëw Ndakaaru. Gaal ga départ nag, fi mu jëkk a taxaw mooy Conakry. Jóge Conakry ñëw Dahomey. Jóge Dahomey ñëw Libreville. Bu mu jógee Libreville demee fu ñuy wax Lambaréné, ñu di ko wax Galwaa. Jóge Lambaréné dem fu ñuy wax Mayomba. Mayomba am na fa 5 at. Ba mu jógee Mayomba nag, da ñibbi si Sénégal Dañuy yegg gaal gaa ngi fi yegg si bisub samedi di 11 fan ci weeru novembre ci 1902. Bi sëñ bi yegsee Ndakaaru ci 11 fan ci novembre ci 1902, gaal gi ko yóbboon nag bokkul ak gi ko indi. Gi ko indi Sénégal mu ngi tudd Ville de Massillon. Am na journal officiel bu ko génnee dajeeg weeru soobaan. Journal officiel bu ko génne xët ma ngi koy seet mooy 604. Loolu mooy page 602, 604, page 604 ci journal officiel u 11 novembre 1902. Mu wàcc nag kër ku ñuy wax ma Paate Mbay. Ma Paate Mbay fa la sëñ bi fanaan ba ci suba sa. Ma Paate Mbay yóbbu kër ku ñuy wax Monsieur Yes Jaañ. Monsieur Yes Jaañ mooy bàyyiwu Alaaji Mboor Jaañ. Moom it boo demee ci sawu Sakkoor Moussa Ka ngay wax naan Mboor Jaañ tabax na jàkk dem na Màkka. Kër Mboor Jaañ nag fa la ko Seex Ibra Faal fekk, jël ko yóbbu kër boppam. Seex Ibra Faal nag amoon na kër Ndakaaru, amoon na kër Ndar.
Boog njot ngeen
Ci 13 fan la dugg saxaar Ndakaaru jëm nag Ndar. Booba ñu ngi jëm gànnaar. Ba mu ñëwee Ndar,
Jara sawala ndumbela, jara sawala ndumbela.
ba mu ñëwee Ndar mi ngi dalaat kër Amet Sur Xuy Seen ga mu daloon ca teen jigéen. Ba mu jógee Ndar nag la ñëw, lii mooy bi mbay ko ci géej gi, ci la ñëw Louga dal kër Seex Coro Mbàkke bi nga xam ni ñoo bokk baay, bokk xaale mënut a sali. Ci waxtaan yi ñu génnee bi may lim doom yi maam Momar Sali jur, tudd ma woon Seex Coro moomu, waaye xam naa ko ni mbirum doomu aadama. Ndax xaali mënta sali xam ngeen ni fab na Coro Ngoone Kumba Jeng am ci Seex Coro ak Balla Coro ak Kumba Tay bokk Xari Mbàkke.
Cheikh Coro Balla Coro Kumba Tayba Sëriñ Tuba seen ba.
Mu dal kër Seex Coro Mbàkke bi nga xam ne ñoo bokk bàyyi ci Louga, am na fa ñetti fan. Ba mu fa jógee nag
Yaa Cheikh Balla, Cheikh Balla Cheikh Coro
ba mu fa jógee nag la dem Sànnoosi kër Sëriñ Siré Lo.
Ma mbende njaale.
Woor fa weeru koor ba mu jeex, mu jóge fa dem kër ga lay jaw, jóge kër ga lay jaw dem Makka Samba Baabu,
Amat Xure Xadi Xure Misal Xure Amat Xure Misal Xure Xuri Jóob booli mbooj mbooj ma mbende njaale yo
jóge fa ñëw Mbàkke Kajoor, jóge Mbàkke Kajoor Ñëw kër Masamba Xari Jóob, jóge fa ñëw Ñaxal. Ñaxal def na fa 12 fan. Mu jóge fa ñëw kër Manumbe Xari. Ba mu ñëw kër Manumbe Xari, ca la si nag Daaru Salaam, fekk si nag borom Gaawaan.
Fatma, Fatma, Fatma cay Fatma cay Fatma.
Ba mu ñëw egsee Daaru Salaam nag ci borom Gaawaan, Alaaji Seex Anta Mbàkke mu baax ma, rakkam jooju, mu ganale ko ngan gu rëy, ba léegi ñu ngi koy wax ngan gu rëy lool. Am na fa ay fan. Mu jóge Daaru Salaam ñëw Daaru Manaan ci maam Ceerno Ibra Faati, moom itam rakkama, mu bi ko lépp bi mu fi bàyyi ko te dara yàqul gannaaw. Da yéeg nag 13 fan ci weeru juin ci 1903. Bis boobu nag fekk ngan yu rëy ki nga ganaleeg teere ñu ko doon teeroog réew mi di riir. Ah, daal di jaaxalaat borom Ndar nag lool ci la mu doon bañ ba taxoon mu jëndee ko. Ndax booba boo dee borom mbooloo rek, tubaab yi, borom tubaab yi dañu daal di fiir ci yow. Ñu daal defar nag benn arrêté, jël 100 espace ak 50 ak 50 tirailleur, ñooñu ñoo ko jël si, escorté ko, di ko yóbbuwaat nag ci borom Ndar. Mu jaar Ngaabu, jaar Njaaréem, jaar Tiwaawoon, jóge fa dem Ndar. Ba mu jógee, ba mu ñëwee Ndar, toog fa diir bu gàtt, ñu dugal ko ci oto yóbbu ko Dagana. Dagana daanaka dafa jaar rek, toogu fa. Ñu yóbbu ko nag Misère Dara.
Assane, Dagana googu am na kéemtaan bu mu fa def, ndax bi mu ñëwee mi ngi dal ci kër góor gu ñuy wax Mbaarayaat. Fekk booba jabaram ju ñuy wax Mbana Jal nekk jigéenu wérul ba nekk ci weeram. Sëriñ bu mag bi tàggoo ba.
4 at. Am na ñu wax sax 5 at, waaye defe naa ne 4 at yi moo gën a wér. Sarsara, tund Muxsin, jër-jëri ak teen yu bari fu ñuy wax ci bay kaar ak biiru xayri ak fu ñuy wax jël fa. Foofu la nekk ba ci 1907. Mu jóge fa nag jaaraat Dagana, jaar Ndar, ñëw Louga, ñëw Ngaañax, ñëw Kër Asan Njaay, ñëw fu ñuy wax Daaru Ka, ñëw Kër Basin, soo ko agsi rek Ceyeen. Ceyeen nag fa la Seex Ahmadu Bamba nekk ci 1907 ba ci 1912. Mu jógee Ceyeen nag ñëw Njaaréem ci 1912, fa la nekk ba ci 1927 mu nelaw, jeexalub liggéey. Yi mu wax yépp nag, leen lu ci nekk boo doon wax la mu fa def dana mat waxtaan, waaye dañu ko tënk rek ci gàttal.
Ba mu nelawee nag ci Njaaréem ci bis boobu ci 1927, le 19 juillet. Ñii ñoo ko doon toppatoo ci mbindum nag góor gi Cheikh Fatako Diop. Cheikh Moustapha Mbacké taawam bu baax boobu. Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbacké, Cheikh Mouhamadoul Basir Mbacké doomam, Cheikh Mouhamadou Diop Dagana, Cheikh Mouhamadan Tendex yu naaru gànnaar la, Cheikh Xaye Jeng mi yaay Sëriñ Basiru, Cheikh Sayid Fall. Ba mu ñëwee nag ñett ñooñu ñoo ko doon sang. Cheikh Mouhamadan Tendex naaru gànnaar ba mu doon sang, Cheikh Modou Lamine Diop Dagana moo doon wëlbati, Cheikh Xali Jeng moo doon satala ba ko def ndox ma di sotti. Ñooñu ñoo ko sang ba mu rafet, ñu dugal ko ci oto. Oto ba nag marque Bilaay la, xewoon na ci yooyu jamono. Chauffeur ba ko doon conduire mu ngi tudd Mamadou Cissé, njal koy du Cissé ci yooyu jamono. Loolu nag mi ngi dajeek ngoonuk talaata di guddi àllarba di 9 waxtu yu tofal ay minutes. Ñu doo ko ci oto nag jëmee ko Touba fa mu taamu woon. Fekk demoon na Cheikh Moustapha Mbacké. Mun Cheikh Moustapha bu ma nelawee nag ma yóbbu Touba te bu bant dem. Cheikh Moustapha bu ma nelawee nag ma yóbbu Touba te bu ma tubaab tiim. Cheikh Moustapha bu ma nelawee nag ma yóbbu Touba te def sama jumaa ji sa xel, te sama njaboot gi nga bàyyi ci xel. Loolu waral ba mu nelawee ci waxtu woowu Cheikh Moustapha dañu ko daal yóbbu Touba.
Mamadou Ndumbe Masamba Mbakke Bamba Touba.
Ba mu yeggee Touba nag ba ñu di ko def ci jumaa ja foofu mu ne léegi léegi ñii ñoo fekk ba ñu koy denc. Sëriñ Basiru, Sëriñ Fadilu Mbàkke, Sëriñ Basiru doomam, Cheikh Ibra Faati Mbàkke, Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana, Sëriñ Manumbe Mbàkke, Sëriñ Ndaam Abdourahmaan, Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Maxtaar Silla, Sëriñ Abdoulaye Jóob Lewna, Sëriñ Ibra Ndaw, Sëriñ Maamu Jaxate, Sëriñ Baara Silla, Sëriñ Mat Jóob Tobbi, Sëriñ Mouhamad Fadal Mbàkke, Sëriñ Ibra Taal, Sëriñ Afe Mbàkke, Sëriñ Abibu Buso, Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, Sëriñ Mor Soxna Jóob, Sëriñ Buso Dia, Sëriñ Yaddu Jaañ, Sëriñ Ceerno Faal, Sëriñ Mbay Mbuub, Sëriñ Madu Bey, Sëriñ Omar Dieng, Sëriñ Moustapha Gaye. Ñii ñoo fekk ba ñuy denc Sëriñ Tuubaa ci biir jumaa ja. Sëriñ Mbàkke Buso it.
Mamadou Ndumbe Masamba Mbakke Bamba Touba. Momar Anta Sali ma daan wax loo garab yi Maam Mbenda Njaay.
Sëriñ Mbàkke Buso it ñi ko dégg ñépp dégg nañu ni fóore la, ku tegoon tànkam ci siraatal mustaqim, ku tegoon tànkam ci sariya, ku fonkoon sunu yonent bi la, musula def dara lu safaanoog ndigalal boroomam. Di mbokkam it moo ko jege, moo ko jullee kabar lu topp ci gannaaw mu jullee ko, ñu soog koo denc ci jamono boobu ma wax ci guddi àllarba. Denc nañu ko ba àggal, soog a julli suba. Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo xam rawatina man, waaye nag boo yoree duñ bind wax dajeeg mag mu yàgg ak moom mu wax la la mu la wax sañ nga ko nettali. Kon Alaaji Tuwaani, loolu fekk nga wax tuwaani wi te li mu ci jublu mooy ñu baax ñi fi nekkoon rek ñu fàttali seeni jëf ak seeni melokaan ak li ñu doon liggéey lislaam ak li ñuy def seenu njaboot ak li ñuy dox ci diine lislaam ba àddina dégg ko ak dundal gi ñu ko dundal. Loolu dong lañ ci jublu. Fu fi kilifa nekk te ñu xam seen dara yëpp danañu ko wax, ndax loolu dong lañ ci jublu, bégal nit ñi ak ay yokk leen xam-xam ñi nga xam ne xamuñu ko ci, ndax kenn ku ne sama jur yaa koy gën a xam ko mu jur, rawatina nag doomu soxna joo xam ni dafa jur rek fekk bàyyam mbooloo topp ko, dara dootu ko ca moom. Waaye naan noonu daal xamle ak dégle mooy sunu wargar Alaaji Kaali.
Jërëjëf Alaaji Asan, man bi nga commencé wax ba léegi mënuma nuyu, ndax li ngay wax lépp dafa di wax yoo xam ne yii dafa am foo ko teg muy fu dëgër, ndax Sëñ Bamba li nga wax kenn mënu koo xam, rawatina ñun. Dafay dëgg ci màggal gi ñu génn rek, naar bi doon waxtaan ci moom, ku déglu naar booba rek waxtaanam dafay doy sëkk di nga dellu xamaat ne Sëñ Bamba kenn mënu ko xam. Ba tax na ba ni nga ubbee wax ji ak fi ko indi lépp lu ci nekk lu rëy la, lu rafet la. Fexe ba xam ko nag ni nga ko xamee tubaarkàlla mooy lu jafe, man koo toflantee noonu, ndax moom la taalibe yi fanaane ci mbedd mi, moom la ñuy yendoo di wax rekk ci moom, muy géej goo xam ne gii mënuñu koo jeexal benn yoon. Niñ ko jële nag ak niñ ko tegalee, te lu ci nekk ñi koy dégg, ku ko ci mës a dégg dina xam ne nii nga ko waxee la, dafa nekk loo xam ne lii lu am solo la. Sëñ Tuuba li nga ne mënee su koo xam, dafa mel ni rek dafa am lu tuuti loo cof sax ci li naar bi waxan, ndax
Bi naar bi dee wax dafa wane ne Sëñ Tuubaa góori Yàlla yi nga xam ne yii ñu yàgg la ñu jiitu, ku demee ni Abdou Xaadir Jaylaani ak ñeneen, bu ñu dajee seen ndaje ma nekk ci benn kuréel te mu agsi ca kuréel ba mu doon loo xam ne lii dafa mel ni am niir lañu def ñuy yëngu ci biir te agsiwul. Yonent bi jox ko loxo, xëcc ko, cëppeel ko ci seen biir, ñoom ñëpp ñu geesu ne lii ñëw ci sunu biir mooy lan. Mu tontu leen ne leen yéen ñi jàng alxuraan yépp jàng ngeen ne Yàlla sunu borom ba bind na loo xam ne lii lu ngeen xamul kenn xamu ko la. Ñu ne axaanaam, mu ne leen loolu mooy kii, xamu leen ko kenn xamu ko. Loolu ak yeneen ak yeneen dafa tax ba Sëñ Tuubaa ni nga ko waxe kenn mënu koo jeexal, kenn mënu cee wax lu doy, waaye li nga ci wax ñi nga lay sant rafet na, réy na lool. Yal na nu buur Yàlla dolli sutura te taas ñu ci barkeem. Nganam gu réy googu nga wax nag ci Daaru Salaam, ku dëkk Daaru Salaam ku ko laaj ngan ak Sëñ Tuubaa ci Daaru Salaam war na caa sànni lu bon bon ay kaddu, ndax Daaru Salaam ba mu fa dikkee wax nañu ne lépp loo xam ne lii lu ñu war a lekk te araamut rend na ca lu mat 10, ba la ko mujjeel mu rendi lu mbaam ne nañu ko jox tan yi bëgg a rey nit, ñu araamal loola, mu jàpp nit goreel ko. Loolu ci ëpp tënk réy na lool ci loo xam ne lii Cheikh Anta def na ko. Kon nag ni nga ko waxee rek mooy dëgg. Maa ngi lay bàyyi nga dellu ci fi nga xam ne fii foom nga nekkan, ndax wax bu yàquwul ku ca bëgg a dugg te wax woo ko noona yaay bëgg a yàq wax ji. Jërëjëf Alaaji Asan.
Jërëjëf Alaaji Kaani, li nga wax rafet na lool te teg nga ko ci yoon. Alaaji Ali Bata nag defe naa dafa am lu mu bëgg a wax. Alaaji Ali Bata.
Waaw Assane, émission bi ki ko moom ku ne xam nga ci loolu, ku ne am nga loo xam ci moom, ñëpp ko bokk. Damay wax nag ni man damay sant, kontaan naa ci émission bi, ndax lu tax ma kontaan ci moo di c'est que émission yi farata la, yaa ngi soog a tudd dëgg dëgg bi nga xëy mooy farata, ndax ñuy passé ay demee teeñ nañu, ay góor lañu, kenn gënu leen. Waaye daal ki jógee di waaye Yàlla dong du lekk, du naan, du nelaw, te bëggul dara àdduna, lu nu àdduna rek dox ci yoon, ñëpp di góor, ñëpp di jullit, nga def émission ci moom, yaa ngi ko émission bi, rajo bi yaa ngi koy jox dëgg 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 gëddam gëddëg rajo bi dëgg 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 mooy ñu baax ñii nga xam ne ñoo fi nekkaloon Yàlla, nga xam ni ginnaaw Yàlla seen jaamu Yàlla yi ñu fi jaamu, ginnaaw Yàlla li téye réew mi ci la bokk. Ndax moom moomu am na ay yoon yu mu dajeeg mbokkam ma ci Si Aj Malik, moom Sëñ Tuubaa am na yoon yu mu day ñoom ñaar waxtaan seen waxtaan, fas seen fas fas denc ko. Kon nag ñooñu fi jaare Kuy def émission ci ñoom yaa ngi def émission bi war ci Sénégal, ndax Sénégal ay jullit lañu, jullit lañu bëgg a dégg.
Jërëjëf Alaaji Ali Bata, sàq nga sama lañ kilifa yooyu diine yooyu yëpp di bokkam te ñu bokkoon moom jamono, ku mel ku demee ne Cheikh Sidi Hadj Malick, te ñu bokkoon jamono bokk ñoom ñëpp duñ xam ci nit rek bu ci àllaan bi dañu ko wax. Masaare nga ne woon nag ni dina amoon ci waxtu wi jeex na, kon bokk yi ñuy déglu loolu yéene jeexul, bu ci àllaan daan ci waxtaan yeneen waxtaan. Loolu ngeen dégg leneen seen nation doon defal ci Xaadimu Rasuul. Ngeen di ko déglu nag dimanche bi jot ci waxtu wi muy Sénégal démb. Ñu nekkoon ci waxtu xalam yaag wayya Alaaji Samba Jabare Samb, Alaaji Samba Seck, Alaaji Ali Bata Mbuub. Ñaa woon waxtaanu cosaan wi Alaaji Kaane Samb, Asan Ma Roxee Samb. Ko ne nekkoon ci machine ba Massar Gueye. Di leen tàggoo foofu, di leen ñaanal guddi jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ko ñaanal réew mi ba beneen wasalaam.
Torodo Jange njule so tikki Allah jingaru tota deji torodo
Bamba nga Tuuba.
Ci rajo Sénégal International moo leen di dégtal xew-xewi démb.